Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang. Fonk ay client am lool, lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, jox leen seen wàccuwaay. Seeteetet, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mooy mbaam a ngi nii, mbaam mu dee, mbaam mu dee mu ngi nii. Barki Sëriñ Saaliw, xoolal mbaam mi fii la tëddoon de. Te fii xam ngeen ne secret mu ngi, secret bu mag a mag a mag a mag a mag a mag a mag. Waaye tey li ma intéressé ci mbaam mooy man barki démb moo Njaay dama fekk fii mbaam mi dee ba xaw a wow. Bopp baa ngi fi de, mais may jaay yàkkamte, ma ne naag fa bàyyi, su ma ñëwaatee am lu ma fàggu ci bopp bi. Waaye gis ngeen yaxe mbaam mi, te lii tey fi ñu toll nii nit nga fay xaalis bi wax tal pour am ko. Xoola weewu mbaam mi, wallaay ndeysaan, seet tet tet, ah oh, te suuf si maa ngi ko fi bàyyi di dem, mais xam naa ne ëllëg man danaa ko soxla. Waaw, suuf si, suuf si, suuf si maa ne fi la mbaam mi tëddoon. Waaye man li ma gën a remarqué mooy oh, yax gi dama ko jël ndax am na lu ma ciy liggéey, insha allahu rabbi. Yax gi yow nag sama waay, su noppi yaa naan ma an sama wàll ci yaxu mbaam bi, loolu moo xam naa ko. Cheikh Moustapha, maa ngi laa siyaara. Ñing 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 tarkal la. Te xaaral ma ñëw wax la li ma ci xam. Maanaam barki Sëriñ Saliou saa jaaxal, mais tey heure def ma jàpp ndax man mbaam mi moo ci fii barki dem moo njaay, ah barki dem moo njaay laa romb fi mbaam mi, ma jaare ba xool ko, ma ne tey naa ñëw bopp bi. Xam nga bañu mbaam taarkaala li ciy def yéen ma gën a xam. Waaw, ñu ko xam xam na ni bañu mbaam lu am solo. Waaye man nekk na daal su ma yëgoon du ma nekk naa damay bàyyi ba jaar sax. La ilaha illallah. Waaye man tey fa laa amee bañu mbaam. Waaye c'est te moo tax daal looy gis te di ko sàggane nit ni ngi am ko. Waaye ma ñëw foofu tuuti leeral. Xam nga sama takkandee ngi nii ci kaw mbaam mi. Yow mi ñu wax ne la demal ci mbaam mu dee nga ci nangam, sa takkandee nekk ci nii nga tibb nii dem. Soo ñàkkee sa day maanaam yow si jëm la nga doon wut pour nga jariñoo ko dana jafe. Sooy wut dara nii nga def, sa takkandeer bu mu nekk ci kaw, sa takkandeer bu mu nekk ci kaw, déedéet. Pourtant lii génn mbaam de, génn bi bàyyil ma jël ko. Fi ñu toll nii weewaa yi nii maa ngi koy gis, lijjanti ma ko, mais xaaral ëllëg fii laa ñu fekk mu dem. Lii génn mbaam la. Kon xam naa dama leen sant gërëm leen, waaye daal lii lu mat a bàyyi xel la, takkandeer bi nii ci kaw, ku ko def gisuma la mbaaw, déedéet, gisuma la mbaaw. Nii ngay def nii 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 nii, sa takkandeer ba ñu nekk ci kaw garab ak xasak kër xorondong lu ci doon, sa takkandeer bu mu nekk defal nii, sa takkandeer nekkee ci wet gee nga ñëw fàggu ci. Sant leen gërëm leen, di leen dig daje incha allah rabbi ci beneen mala wala ci geneen garab. Seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane bu Sëriñ Saliou. Mbokk yi, weew yaa ngi noonu, am na njëriñ, nefar yaa ngi noonu, njëriñal kese la. Képp ku bëgg ko la seetal, firil gént wala ak la caaju, wala nga bëgg ko la ñaanal garab ndox suite ak hémorroïde, woote leen ci numéro boobu 77 861 53 25. Incha allah rabbi makkaan mi yaatu na léegi Dakar, Parcelles Assainies unité 19, wala dëkk bu sell bi di Touba, ci route du Syndicat, ci kër Sëñ Assane Fall gi. Route du Syndicat bi nekk ñaari pëno bala nga àgg ci miir bu weex bi rek. Bu fekkee ñaari pëno nga jógee, soo jógee bopp tëli boo romboo miir bu weex bi rek bala nga àgg ci pulaay bi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang. Fonk ay client am lool, lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.